Amis téléspectateurs Seen Kaddu, bienvenue à toutes et à tous. Dalati leen ak jàmm ci seen émission Kaddu Ndaw ñi. Nag Kaddu Ndaw ñi, comme ni nga ko baaxoo di defee rek, semaine bu jot rek ñu choisir li nga xamante ni moo di thème bu ñu nar a waxtaanee rek. Waaye tey dama ci ànd ak sama ñaari invité, ku ci mel ni Alla. Alla, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ko téléspectateur Seen Kaddu.
Asalaamaaleykum Amina, maa ngi lay fay, di am contentement di participer ci seen émission bi à travers seen site Seen Kaddu. Merci.
Alors Amina Cissé aussi nekk sama beneen invité, maa ngi lay nuyoo aussi, bàyyi la nga nuyoo ko mbokk téléspectateur Seen Kaddu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu internautes yi ñuy seetaan à travers Seen Kaddu, di rafetlu invitation bi bu baax a baax. Merci.
Alors comme ni ñu koy baaxoo di defee rek, semaine bu jot rek ñu choisir benn thème rek, fas yéene cee waxtaane rek en tant que jeune, waxtaane ci rek juste rek pour jéem si am li nga xamante ni njëriñ la buñ fi jógee. Ba tax na tey ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni moom moo di amour ak trahison. Ñaari mots yooyu nag, je peux dire que ni ñoom ñaar à chaque fois dañuy ànd. Donc tey nag ñu fas yéene fee toog waxtaan ceeg sama invité, waaye waxtaan ci itam ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre rek saa su nekk rek à travers Seen Kàddu. Waaye laata loolu, actualité obligée, ba tax na ku ne jamono ji rek sa xel dem ci li nga xamante ni moom moo di mbas mi rek, di coronavirus nag. Mais balaa ñuy dugg ci thème bi rek, damay bàyyi rek sama ñi nga xamante ni ñoo di sama invité yi, ñu ma laaj leen rek seen xalaat ak ci tolluwaayu mbas mi rek ci fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Damay commencer ci ki nga xamante ni moo di Alla. Yow, en tant que jeune, lan nga gisee tolluwaayu mbas mi rek? Mu nekk benn parenthèse bu nga xamante ne dañ koy dugal ci nga xamante ni mooy seen émission Kaddu Ndaw ñi. Sa gis-gis ci tolluwaayu réew mi ak mbas mi.
Dëgg la, fi ñu toll nii Amina, comme ni nga ko waxee rek, situation oblige. Donc ak feebar bi, di wax ni que lu am la, donc mi ngi ci biir dëkk bi, mi ngi ci biir réew mi. Donc luñ ci gën a ñaax rek suñu mbokku jeunes yi mooy que ni ñu gën a farlu, gën a taxawaat, dëggalaat seen bopp, parce que affaire la boo xamante ni bis boo bàyyeekoo rek wala nga toog rek ne gisuma ku ko am wala xaw ma ku ko am wala ba léegi gisuma, parce que ba léegi da ngay seetlu ñun ñi nga xamante ne bokk ci mbedd mi lañ dëkk, da ngay dox, da ngay gis ni gars yi daal dañoo xaw a teggi seen tànk ci kii bi daal bu baax a baax a baax. Te war nañoo gën a mën a farluwaat, gën a dëgëraat suñu bopp, gën a taxaw faire face feebar bi.
Lan moo waral teggi loxo boobu noonu? Te gis nañ ni affaire yi, boo saa yoo xëyee, kaay yi ñi ngi gën di yokku, di moor yi ñi ngi gën di yokku.
Waaw, li Olof Njaay di wax rek ne nit ki rek lu mu miin rek yàpp ko. Dañoo dem ba dañoo miin coronavirus bi, lu ne lu ne nit ñi dañ ci foo, nit ñi di ci def ay yenn vidéo yi di caaxaan. Donc et ba léegi aussi lu ci bari bari bari, impact bi ñu waroon a am ci wàllum communication bi pour que nit ñi gën cee bàyyi suñu xel, dañu cee xaw a, duñ koy waxee rek depuis ca njëlbéen nga xaw cee xaw a lajj tuuti daal. Loolu moo tax que nit ñi ba léegi nii dañuy werante naan am na amul ak gisuma ku ko am ak nangam sangam. Donc loolu lépp tamit dafa laaj sensibilisation bu nga xamante ne depuis à la base lay commencer, ci suufa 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 suuf. Donc du question de état bi la wala boo bokkul ci nguur gi wala médecin yi wala déet, mais ñun ñëpp la, nous tous nous sommes concernés, parce que tamit lu dal réew mi day ñëw bu ci suufa suufa suuf. Donc man je vois que ni loolu la quoi.
Alors je pense que ñun ñëpp la concerné li nga xamante ni moom moo di mbas mi rek, ndax tey mënoo tudd actualité te tey sa xel demul ci li nga xamante ni moom moo di feebar bu ba tax na. Amina, yow en tant que jeune, tey nan nga gisee taxawaayu jeunes yi tey ci xeexu mbas mi?
Waaw Amina, taxawaayu jeunes yi ci xeexu mbas mi, mën naa wax ne dañ ko xaw a un peu, c'est un peu négligent, parce que da ngay gis benn jeune bu taxaw fee naan feebar bi amul et tout. Mais mënuma condamner aussi jeunesse bi, parce que dama ni information bi ak sensibilisation bu ñu waroon def ministère de la santé, pour man dafa des, parce que suñ sensibiliser woon affaire yi, wax leen que carrément mbas maa ngi ci dëkk bi, j'espère que dinañ ko mën a moytu bu baax a baax.
Dinañ ko mën a moytu. Ba tax na àll, yow tey par exemple, yow tamit tey bu fekkonte ne benn message rek ngay lancer rek à travers ñi lay seetaan, waaye ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo yor wàllum santé bi tamit, lan ngay wax pour jeunes yi tey gën a def seen xel ni carrément feebar bi la am la, mi ngi wàlle et que day rey aussi?
Li may wax, dama koy njëkkee ci wàllum santé bi, mooy personnel santé bi, di leen jaajëfal comme ni ko ñëpp xam di defee, parce que ñu ngi def liggéey bu mucc ayib depuis ba affaire bi dugg ci réew mi ba léegi, bàyyiwuñu. Donc et que ak luñ ci mënti waxit, am na côté bu positif, parce que am na ñu nga xamante ne feebar baa ngi leen di dal, ñu ngi wér. Am na ñoo nga xamante ne Yàlla moo nattu seen bakken que ni ci feebar bi la ñuy wuyoo suñu borom. Donc ñooñu ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, Donc fañ jëm gënal leen fii ñu jóge. Te en plus de cela, que ñu jàppale personnel santé bi bu baax a baax a baax, parce que récemment rek on a vu des manifestations yu nga xamante ne ñu ngi ko doon def ak personnel santé bi. Donc yenn yi mooy problème mu transport yi, di leen dimbali, parce que neexul aussi nga nekk ci benn affaire di ci xeex, lu ne war la cee mën a fekk, parce que ñoom dañoo exposé wu par rapport ak feebar bi, ñoo ñu gën a exposé wu ñun. Donc dañ cee war a jàpp bu baax. Li ci des mooy ñun jeunesse bi, donc ñun ñoo ci war a gën a mën a taxaw, parce que peut-être ñoo ci xaw a tane. Ñu ci gën a vulnérable ci liñ ko waxee mooy que mooy mag ñi, ñi ñu bàyyi ci kër yi, suñu parents yi et tout. Donc ñun ñoo war a def faire face, parce que ñun ñoo koy indi. Mag ñi dematuñu fenn la plupart. Xew yi suñu yaay yi daan dem, donc regroupement ci mosquée yi parents yi daan defit aussi, suñu papa yeeg yooyu, la plupart wàññeeku na bu baax a baax. Donc ñoom ñu ngi ci kër yi, mais ñun ñoo yor suñu tànk. Xam nga ñun, xam nga fu nekk la ñuy taram tarami. Donc ñun ñooy dem dikk, dugg ci oto yi, dikk fii, dem toog naan attaaye wax. Donc tout ça dañu war a tamit gën a conscient ñun suñu biir, donc suñu bopp taxaw, donc faire face sans état, avec état. Donc ñu am information, sans am information, xam nañ ni li mi ngi fii te mi ngi ci réew mi. Donc nañ def le tout ba ñun ñu taxaw, donc xeex ak moom, parce que ñun ñoo ko fi mën a jëli.
Xeex ak moom ñoom, xeex ak li nga xamante ni moo di mbas mi rek, je pense que ñun ci jeunes yi lañ ko war a commencer rek, ndax boo xoolee mag ñi ñu bàyyi kër ga àll, comme ni mu ko waxee rek, ñoom demuñu dikkuñu. Donc bàyyi leen xel da ciy baax vraiment, parce que boo xoolee tamit ñi nga xamante ni aussi dañoo am fièvre chronique bi aussi, bàyyi ci ñoom xel aussi dafay baax, parce que bokk na ci li nga xamante ni ñoom loolu mën na indi cas grave yi, te cas grave yooyu rek buñ si duggee rek, li ciy topp ku nekk xam na ko. Donc ñun jeunes yi, ñun ñoo war a jël suñu propre responsabilité rek, bàyyi xel ci loolu, ñu xam ne ci guerre lañ nekk, ñu guerre jàkkaarloo ak xeex bi, xeex ko une bonne fois, pare ci ba ku nekk rek jéem a dellu ci li nga xamante ni moom moo di say activité. Waaye Amina, laata ñuy tënk rek ci côté boobu rek, avant ñuy dugg ci suñu thème, dama lay bàyyi nga sensibiliser yow en tant que jeune yi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan tey. Yow, ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay?
Waaw Amina, su ma demee bay lancer benn message, xam naa ne sax nit ñi xam nañ ko, mais di leen ko fàttaliwaat que ñuy jël seen mesure barrière comme ni ko Macky Sall di waxee, son excellence président de la République, aussi ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ni mu koy waxee aussi. Santé bi yépp, chaque fois dañuy génn di wax de leen jël seen matuwaay. Mesure barrière yi mooy di raxasu ba set ak saabu, di utiliser souvent ay gel antiseptique, di takk masque, di wàññi rassemblement bi aussi, parce que toog bi aussi sottiwul, mënu ko sottil. Comme que dañ doon wax toog leen seen kër, léegi bon, président bàyyi nañu ñuy dem suñuy activité, donc mën neen dox suñuy activité, mais ñuy jël suñu mesure bu baax a baax pour mun a mucc ci feebar bi, te bañ a fàtte aussi que feebar bi mu ngi ci réew mi. Loolu laa amoon pour lu may sensibiliser.
Voilà. Di leen remercier vraiment ce message de sensibilisation. Je pense que am na solo li ngeen fi jot a wax rek. Xanaa di gën a ñaax rek jeunes yi, comme ni ko Amina waxee rek, jéem a respecté li nga xamante ni way ko docteur yi rek saa su ne dañ ñu koy jéem a fàttali rek, muy respecté li nga xamante ni moo di mesure barrière yi. Je pense que bu ñu ko defee rek, comme président li mu wax rek, ñu jéem a dund ak fièvre bi, jéem a dund ak moom rek, il va falloir tamit ñu respecté li nga xamante ni moom moo di mesure barrière yooyu rek. Je pense que yomb na, yomb na, il suffit juste rek ñu jéem ko appliquer rek. Ku ci nekk def sa xel rek ni yow yaay sa magum bopp rek, responsabiliser sa bopp. Je pense que bu ñu ko defee rek dina baax. Donc nañuy entamer rek li nga xamante ni moom moo ñu fi tax a toog. Loolu parenthèse la woon rek, juste sensibiliser ak ñaax jeunes yi nga xamante ni rek ñoom ñoo ñuy suivre rek saa su ne rek ci seen kàddu rek te émission ci émission ak Kàddu Ndaw ñi. Donc nañuy entamer rek directement suñu émission rek, nekk suñu thème du jour, autant pour moi rek, nekk amour et trahison. Amour et trahison nag, je pense que boo ko déggee rek, jamono ju ñu toll nii rek, saa soo xëyee rek ku ko dégg rek mën nañ ko nemmeeku ci amour, waaye itam ci amitié. Ba tax na rek àlla yow tey dama lay laaj réew rek en tant que jeune, en tant que tamit ku nga xamante ni yàgg naa bëggante, soit mu nekk ci côté amour bi wala ci côté amitié bi, tey mën lan nga gisee suñu thème bi tey?
Waaw Amina, maa ngi rafetlu bu baax a baax thème bi, parce que c'est des thèmes yu nga xamante ne dafa doon thème bu nga xamante ne dafa sensible, dafa sensible trop par rapport ak population bi, par rapport ak ñun lu ñuy dund, par rapport ak askan wi aussi ci lu ñu nekk, que moo xam que muy ndaw ñi di mag ñi. Te dañoo sentir ne actuellement fii ñu nekk nii, lu ñu ko fi dund moo ëpp 10,000 yoon. Donc li ñuy wax naan amour, wax amitié, donc amour dafa bari Dafa bari, dafa bari, dafa bari pàcc yoo xamante ne mën nañ koo teg. Donc nu ñuy wax mooy que ni nous ne sommes pas des experts, ñëwuñu fi pour di jàngal nit ñi naka la ñuy bëggantee. Donc tey gënuñu fee dàq bëggante kenn ko li ñuy wax it gënuñu koo xam ni ñi nga xamante ne ñu ñuy seetaan, parce que par rapport ak kenn ku ci nekk sa expérience moom ngay waxee, par rapport ak li nga gis, par rapport ak li nga dégg, par rapport ak li sa xarit di dund. Donc ñun ci loolu la ñuy mën a waxtaan, Amina, ci loolu. Donc juste que ni lépp lu ñu fi wax du question que ni donc on est des experts wala xam-xam la, mais ku nekk par rapport ak sa tolluwaay rek ak li nga xam rek, loolu rek nga mën a expliquer daal. Di wax ni amour daal, Amina, man nu ma ko gisee ak nu ma ko déggee en tant que jeune, man j'y crois pas.
Dégg nga àlla li mu wax, nee na moom gëmul amour. Yow lan ngay wax ci loolu, par exemple par rapport ak suñu thème bi nga xamante ne tey loolu la ñu andi tey?
Bon Amina, thème bi ñu indi tey, defe naa ne am na solo lool te dangaa laal fa xóot aussi, parce que thème bi suñ ci naree développé, bon, dina yàgg lool. Mais àll li muy wax sànq, nee na gëmul amour que am na. Pourtant ça existe, mais des fois di nga dund loo xam ne ci amour da ngay yaakaar ne amour amul, te tel n'est pas le cas. Am na ñu koy dund. Bon, moom mën na wax parce que kenn ku nekk loo dund aussi mën nga ko wax wala nga gis ku ko dund. Mais pour man mën naa jàpp ne amour am na. Amour bu sincère moo jafe, mais amour am na, Amina.
Alors yow tey lan moo la inspiré tey ba nga ne amour existé wul?
Dëgg la, xam nga Amina, bu ñu waxee ni amour existé wul, c'est juste que ni mën naa ne métaphore la rek par rapport ak li ñu bëgg a expliquer, parce que xam nañ ni bel et bien que amour yi dafa bari, mais li tax ma ne amul mooy que ñun nu ñu koy dundee ak nu ñu ko déggee ak nu ñu koy yëgee ak nu ñu koy defee, loolu moo amatul. Donc c'est des choses yi nga xamante ne fii Sénégal, donc par rapport man ak li ma gis ak li jeunesse bi ak nit ñi lu ñu jàppee ni mooy amour, ma koy gis aussi ñu koy def, je gisuma ci lu nga xamante ne man, comme ni mu ko waxee rek, amour sincère la wala amour bu nga xamante ne daal di nga ci yëg sa bopp, di ci dégg sa bopp. Parce que tey xale bi nekk primaire sax, boo ko woowoon tey jii laaj ko luy bëggante, mu wax la ko. Sa doom bu ndaw a ndaw, boo ko waxee luy bëggante, mu wax la ko. Mère bi boo ko woowee, mu wax la ko. Koo woo mu ne la bëggante, damaa bëggante. TikTok yi koo wër, xale bu ndaw ngay gis, ay waay maa bëgg diw, maa bëgg diw. Donc ça veut dire que da di mot boo xamante ne ñun dañoo xamagul lan mooy définition bi. Man loolu laa jàpp, moo tax ma ne amour amul. Am na nag ci ñi nga xamante ne xam nañ lan mooy définition le mot amour. Donc définition boobu nag, tant que ñun tooguñu suñu biir en tant que des jeunes, xam lan mooy mot bi, lan lay signifier, lan mooy tolluwaayam, fan la, lan la àndal, donc gëwuma ni donc dinañ ci dem. Moo tax tout le temps on a des problèmes. Mooy deuxième thème bi fi ñu war a dugg ci waxtaan wi, mooy trahison après. Donc loolu, donc à chaque fois déception rek la ñuy nekk, te ñu ci ëpp lu ñu am déception moo ëpp 10 000 yoon lu ñu koy dund. Donc man loolu tax ma ne la Amina, amour ci man gëwuma loolu, gëwuma ko, parce que juste que ni dafa am ay borom xam-xam bu mag, Platon, bu ko wax, mu ne amour c'est désir, mooy bëgg-bëgg la. Donc te bëgg-bëgg manque la. Donc sa bëgg-bëgg mooy boo demee ba bëgg dara rek, ça veut dire que am na loo manqué moo tax. Donc y a des choses que tu manques, moo tax tey jii nga am bëgg-bëgg boobu. Manqué bi mooy lan? Yow manqué nga yow sa jëmmi bopp, xamoo ki nga doon. Donc bëgg nga dara aussi, mënoo koo am. Donc mooy manquement yooyu yëpp da nga ko bëgg a satisfaire. Fan nga ko mën a satisfaire? On croit que ni amour mooy moo bi ñuy wax ni ak ki nga koy dundal, foofu nga ko mën a amee, alors que on peut avoir beaucoup de choses par rapport ak amour sans autant que relation. Donc man ak yow, Yàlla def na am nga jëkkër et tout, mais on peut vivre un amour sincère bu nga xamante ne ak xarit lay doon, amicalement, sa yaay, say sœur, sa famille et tout. Te ñun nag duñ distinguer loolu lépp, dañuy jël lépp jaxase ci benn pàcc, mbëggeel, mbëggeel rek, après mooy loolu.
Mbëggeel, mbëggeel. Mel ni tamit comme ni ñu koy faral di waxee rek, dañoo am habitude lu ñu mariirandoo, lu jug rek dañ ciy dem ba jeex, dañ ciy dem ba jeex. Ba tax na rek boo xoolee rek exactement, dañ naan carrément il est difficile vraiment de donner la définition exacte de l'amour. Ba tax na rek Amina, comme ni ko àll waxee rek, tey amour, est-ce que tamit mën nañ ko jàppee tey ci diggante góor ak góor ak xarit, góor ak jigéen tamit, par exemple tey comme ça nit ki entre amitié daal, amitié, est-ce que vrai vrai amour boobu tey mën nañ ko ci découvrir?
Bon, am na, mën nañ ko découvrir ci vraie amitié, parce que soo na amitié aussi, amour mi ngi ci biir. Amour sincère, waaw, mën na nekk, parce que aussi da ngay gis des fois Nit yi sax dañ koy wax que ànd xarit góor ak jigéen amul. Pourtant ça existe, mais aussi mbëggeel mun na fa am. Mooy mbëggeel, c'est-à-dire amour dafa am deux, dafa am kii nu mu tudd, dafa am ñaari fànn. Bon, mën nga bëgg nit, bëgg ko nii comme ni nga bëggee sa papa, sa yaay, say sœur. Mën nga bëgg nit comme amour, bëgg ko, bëgg sëy. Xam nga li may wax? Waaw, comme amour boobu. Ñaari nit yi ànd, mu doon man ma am xarit bu góor. Bon, mën naa ànd ak moom ci amour, mais du nekk mbëggeel. C'est pas, xam nga li ma bëgg a wax, comprendre nga? Du nekk mbëggeel, mais amitié lay doon. Donc nit yi nag dañuy jaawale loolu. Da ngay gis ñaari nit di ànd comme góor ak jigéen, ñu naan la góor ak jigéen du xaritoom, pourtant.
Mën nañu nekk ay xarit ami kii, mais sax da gis nii si dañuy am faral di am habitude naan am par amour lay doon, genre mbëggeel, yenn mbëggeel comme ça, bëggante comme ni nga ko waxee sànq.
Mais c'est normal, nit kay su nekkee sa xarit faaw nga bëgg ko, mais mbëggeel bi mooy am différence, comprendre nga? Parce que mën nga nekk ak sa copain nga bëgg ko lool, wala nga nekk ak sa borom kër nga bëgg ko, mais am na y a des choses yoo xam ne yi ngay sekk ak sa borom kër doo ko sekk ak sa xarit, te pourtant da nga bëgg sa xarit. Loolu nag leen desee ràññee, mais am na différence aussi, c'est ça.
Ok, am na différence, donc ñu bàyyi ci xel, am na solo. Ba tax na àlla tey, par exemple, bu ñu nee amour, tey rare ngay tudd amour te tudd te tegoo ci moo trahison. Ñu faral di ko nemmeeku, cas yi di gën di bëri à chaque fois rek. Tey ji nit ñi di yàgg am li nga xamante ni moom moo di déception. Tey déception boobu noonu ñu faral di nemmeeku ci relation yi, muy amitié, muy amour, tey lan moo ko waral?
Amina, jërëjëf, merci ci question bi. Donc di rebondir tuuti rek ci li Amina wax léegi nii, parce que li mu wax que ni man xam naa ni moom ñu bari dinañ wax ni dama xaw a bizarre wala man gëwuma loolu, gëwuma ay amu ak xarit am na entre góor ak jigéen.
Sénégal amour am na fi daal par rapport ak tubaab yi ñuy.
Non, parce que bu ma la ci waxee mooy li may wax rek, ku nekk dafa am expérience boo am ak expérience boo dund ak li nga gis ak par rapport ak li nga gis, parce que ñun, Amina, ci métier bi lañ ne, donc dañuy dox fu ne, di gis ku ne, di dugg ci lu ne. Donc y a beaucoup de choses yu nga xamante ne te am na yenn métiers yoo xam boo ci nekkee dañ lay jàngal tàggat nit ci boppam. Ku ci nekk da nga ko war a xam, ku ci nekk da nga ko war a nekk ak moom, xam nga, xam lan lay sentir au fond d'elle-même. Donc loolu noonu, tant que mënoo ko déceler ci nit, donc tu as des problèmes pour que ni même yow ni nga dundee sa àdduna si côté bu nekk nga mën ko teg donc que ni mu waree. Donc man li tax li ñuy wax ne xarit góor ak jigéen amul, damay jël benn exemple bu ndaw a ndaw a ndaw ndaw. Man côté góor laay wax parce que góor laa. En plus de cela, ñoom mën nañoo jàpp ni en tant que jigéen, non, kii sama xarit bu góor, non, loolu laa ko jàppee nii. Mais ñun góor dañoo égoïste parce que on dit jamais la vérité. Góor laa, donc bu yeboo ñu mere ñu sama mbokk góor yi, mais on en parle, nous sommes des jeunes, parce que sujet yi tey jii c'est des sujets tabous yoo nga xamante ne ñun duñ ci tàmm di wax, tey di wax di laal fa muy méttee. Donc ñun lu ñu neex la ñuy wax, lu ñu neex la ñuy xam. Donc bu ñu ñëwee jàpp nañ ni tey jii ki nga xamante ne moo gën a aay dàq doxaan, tant que mënoo fen aayoo. Ñun jigéen yéen loolu ngeen jàpp te yéen problème bi mooy képp ki nga xamante ne moo leen wax, xamoo leen ki leen di wax dëgg, ki leen waxul dëgg. Donc da ngeen di dem ba mu xóot ngeen di door a comprendre naan waaye kii naka te di rappelé wu moment yi ngeen daan nekk, lim la daan wax, waaye naka te kii kii naka te li mu doon wax dara du ci dëgg. Waaw, man di commencé di rappelé wu ay feewam, geste am, appel téléphonique am, message am, lire donc di. Effectivement loolu dafa am parce que ci faiblesse góor ak jigéen rek foofu la njëkk a commencé. Suñu borom moo ko fi njëkk a wàccee en tant que donc nit, que ni jigéen mi ngi génnee ci faaru càmmooñu góor. Donc ñun ñoo leen war a mottali tout le temps. Loolu la ñuy wax ba fooy dem tey jii bu ngeen sëy en tant que jigéen, lan la leen wax? Boo ngeen demee na ngeen muñ. Donc on vous dit que ni donc amul bànneex, amul dara quoi, juste que ni jaamu Yàlla la ngeen nekk ci. Donc je me dis que ni amour boobu gars yi di wax dëgg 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 dafa des. Tubaab seetlu leen, bien vrai que ñu ci bari amuñ diine, mais ñoom koo ci woo léegi léegi ngeen tase, je t'aime, mu bàyyi la. Premier jour nga wax ak tubaab je t'aime, du la faale, day xam ne da ngay caaxaan. Ñoom lan la ñuy gëm? Da ngay ànd ak ñoom pendant un certain moment, ñoo xam un mois mën nga leen cee convaincre, un an mën nga leen cee convaincre, dem dem 2 ans, 3 ans, 7 ans, 8 ans, ba pare bañ xam la, découvrir nit ki mooy kan, yow yaay kan, lan mooy sa activité, li ngeen di dund nekk, ba pare di door a xamante, di door a wax nit ki kan ni bëgg nga ko wala engagé wu nga. Moo tax seen mariage du yomb. Boo gisee mariage yi, ñoom dañuy dem ba màgget sax di door a marié wu, dinañ sëy, am ay doom, am njaboot yépp, mais teewul Que parce que xam la ñuy xaar trahison boobu ñuy wax ni loolu la ñuy bañ, parce que dañuy bañ que ni engagé wu wala engagé wu. Sénégal moom dañoo ñeme, ñun moom dañoo ñeme metti, lu ñëw ñu engagé wu ci à 100 %, mel ni ñoo xam lépp, dugg ci ba mu jeex tàkk. Donc parce que tubaab yi la ñuy roy ñun ci wàllum amour, lépp lu ñu fi def tubaab bi. Mais revenons tuuti, ma wala tuuti rek ci histoire. Gis nga ku fi bàyyi li fa sa li fi maam yi def, ci coono rek ngay dugg, te moo ñu dal en tant que des jeunes. Gisatoo fi xale bu ndaw bu fi toog di fàttaliku naka la sunu maam yi daan bëggantee, bëggante rek, amour rek. Sunu maam yi, est-ce que daan nañ bëggante? Pourtant ñoo ñu jur, ñooy sunuy maam, ñooy sunuy way jur. Da nga daan ñëw toog, xamuñu ma, xamuñu la, da ngay yeewu suba ñoo la may nañ la sa doomu bàjjen diw. Loolu la nga dem sëy, sëy bu neex, am fa njaboot ju barkeel, njaboot ju tekk, mosoo dégg ñu ne la jigéen ji fay na wala nanga wala bëggante. Moo tax ma ne leen bëggeel amul, parce que foofu noonu dunduñu ko. Ñun nag xam la ñuy wax, faaw nga invité gel bi resto, toog waxtaan, discuter, invité sa kër, invité sa kër, tëj ko ci néeg la ñuy ñëpp di bañ a wax, tëj ko, nekk ak moom ba mu neex la, après ngay door a wax je l'aime, moom it mu naan cëy sama coof bi. Donc c'est des choses yu nga xamante ni ñun loolu lañ jàppee ne mooy processus.
Amina, d'accord nga ak Alla li mu wax?
Ah, allez, plus ou moins.
Non, du yomb, parce que xam nga lu tax du yomb? Am na loo xamante ne boo koy wax dafa neex a dégg ci nopp, parce que ñun loolu la ñuy dund. Man mi di wax ak yow, loolu laa jàppoon bi may door a dund que lii mooy amour. Donc koo ci waxul tey, génnal ak jigéen wala góor nga ne ko seet si ma, mun na la déedéet, du ngeen def une semaine. Ñaari yoon kaay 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 ma bañ, du ngeen def une semaine. Est-ce que moom rakkam bu ko amee far, mu ne ko na ko ñëw seet si, mu ñëw laaj ko ne ko sama far bi nee na ma ñëw fa, lan la koy xelal? Xelalal loolu sa far, nga xool lan la koy wax, wala sa jëkkër bul dem. Ba moom ki muy doxaan sax xam na la lay wax, bu la jigéen góor invité day bañ, bu la nekkee ni góor da la bëgg a yóbbu yenn endroit yi wala yenn yi day lànk ki ngay bëgganteel de, te moom da koy def. Te bu deful woon loolu tey ji du la am wala du la gis. Donc mooy li may wax, égoïsme bu ñu am ñun par rapport ñun suñu biir ak suñu bëgg-bëgg rek lañ xam. Mooy bëgg-bëgg googu moom laa doon wax léegi ci début. Amour bëgg-bëgg la, bëgg-bëgg bi nag manque la, mooy li nga amagul ak li nga mënul. Nit ki nag li mu amul da koy wuti, li mu mënul it moom lay jéem a wane, mooy di xeeñ loo di woowul. Loolu la nit ñi di def. Da ngay jékkee Amina dox ba ci yàgg di wane man lii laa am, ci lii laay dox, ci lii laay dugg, lii laa mën, lii laa mënul, te alors que dara. Donc ñun ñooy fen suñu bopp d'abord, ñun góor ñi. Man parce que bu may wax tey jii jigéen ñi du ma leen blâmer la plupart, mais faute bi da leen di revenir en plus, parce que jigéen dafa war a xam boppam, parce que boo xamee sa bopp doylu, parce que désir bi tamit daa ànd ak doylu, parce que boo doyloo di nga xam bu baax a baax li nga amul, parce que li nga amul tamit nga doylu ci li nga am, donc doo wëri leneen. Da ngay ànd ak sa far di dox ba ca góor romb la nga naan ci xoolal ma coof bi sa xel de. De un moo tax ma ne trahison bi yow yaa koy trahir yow sa jëmmi bopp dès le début, yaa trahir sa bopp, kenn trahirul la de, parce que ñun loo trahison dañu koo mooñaale nii, yow yaa ko mooñaale nag. Lépp loo xamante ne nag dafa am ci àdduna bi, nit ku ne am na jikko boobu ci moom. Léegi jikko boobu yow yaa koy xeex ak moom, mooy xeex ak sa nafsu, jikko bi dañ, wala nga continuer nekk ci. Nit bu nekkee ci lu bon rek, saay bu tëddee lu bon lay xalaat, saay bu xëyee tamit ci lu bon lay dox. Mais nag bu fekkee da ngay xalaat lu baax chaque jour, di nekk ci lu baax, donc boo xëyee tamit ci lu baax rek ngay dox. Donc man appréhension boobu laa ci am ci lu bari daal ci.
En tout cas am na solo vraiment, idée yi pertinente na. Donc rek kon question bi nga xamante ne moom laa laajoon àll rek, dama koy revenir ci ki nga xamante ni moom moo di Amina, muy trahison. Ndax tey mënoo wax amour sa xel demul ci li nga xamante ni moom moo di trahison, ndax saa yi suñu xëyee rek dégg nit di métti lu naan dañ maa trahir fii, dañ maa kii, muy ci côté amitié bi comme aussi muy ci côté amour bi. Tey lan lañ ko mën a relation amoureuse wala relation amitié, tey lan lañ mën a jàpp tey trahison boobu, tey lan moo ko waral?
Amina, damay njëkkee ci relation amitié, parce que d'habitude da ngay gis comme sama moromu jigéen ñi, da ngay ànd ak benn xale bu jigéen mu nekk sa xarit, tout le temps nga tuddee ko xarit xarit, fekk moom bët bi nga koy xoolee xooleewul la ko. Bon, du la yéene lu baax. À chaque fois su ngeen toogee wax, su paree day dem nettali li nga wax. Donc nga jàppee ko sa xarit, mën nga dem sa ba di ko wooyee sa doomu ndey, alors que loolu amul, parce que la plupart jalousie moo koy def, parce que jigéen ñi dañoo xaw a fiir. Da ngay ànd ak sa morom mu am loo xam ne amoo ko, à chaque fois doo bëgg mu avancer, te xam nga Yàlla bindul yemale.
Donc foofu noonu si ñi ciy def très attention, di xool sunu àndandoo. Mën neen te ñun dañoo gaaw a wax xarit. Damay xam benn ay doomu ndey, damay xam benn Amina Cissé, à chaque fois 2 semaines laa koy xam, commencé ko posté sama statut yi. Xamuñ ne nit dafa lëndëm, commencé sama doomu ndey, sama doomu ndey, fekk yow kooku li nga di nekk sa xol bi sax, kooku loolu nekku ci moom. Donc da ngay toog benn instant di nga ko découvrir na lu mu yàgg-yàgg, di nga xam ne kii li nga ko yéene yéenewul la ko. Mais ñi def ci très attention bu baax a baax, xool suñuy àndandoo, bu ñu wax sa ay xarit, parce que man gëm naa ne xarit mi ngi am de, mais bareetul. La plupart àndandoo lay doon te ñun duñu ko xam. Su ma jógee ci amitié bi, damay dem ci amour. Trahison dafa bari, Amina, ci mim réew jamono jii ñu toll. Sànq àll wax na ko, nee na bu njëkk ba sunu maam yi da ngay dem toog: "Salaamaaleykum, soxna laa bëgg." Ñu woo ku jigéen ki, woo ko góor ki, teg ko, may ko ko. Te pourtant xamante wuñu, te trahison amul woon foofu, bariwul. Mooy gën a dëggu. Ñun instant bii ñu toll ci jamono jii, dañ naan góor gooy dugg bu ne na nga ko xam, ngeen génn, soit bu dee 3 mois, soit bu dee un an, pour mu gën la xam. Des années am na pour ngeen gën a xamante avant que mu lay takk. Mais man je me suis dit non, parce que nit sooy nekk ak moom, di génn ak moom, munoo xam jikkoom tant que takkul la. Sa jëkkër tant que takkul la, doo xam jikkoom. Sa jabar tant que takkoo ko, doo xam jikkoom. Si kaw lal ngay xamee sa jikko. Yéen ñaar kenn ku nekk ci kaw la ngeen di gën a xamee sa jikko. Nga takk nit yóbbu ko si kër mu sëyal la, di nga xam kii sëykat la wala du sëykat, di nga xam ne kii bëgg na la wala bëggu la. Comprendre nga? Mais mën nga nekk ak ni 5 ans te doo xam jikkoom. Jamais, jamais de la vie doo xam jikkoom. Bis bu la takkee nga koy xam. Trahison yi aussi, sama mbokku jigéen ñi, ñun dañoo xaw a négliger si benn côté. Góor ñi dañoo mën a doxaan te dañoo bëgg ab am po, duñ ko bëgg comme comprendre, comme ni koy wolof yi di waxee, dañoo bëgg am po. Àlla wax na ko léegi, damay xam benn sàmba tey laa koy xam, subaa mënuma Amina seet si ma. Fan laa lay seet si? Sama kër. Comprendre nga? Wala mu yóbbu la ci benn endroit, soo ne ko non, non, man préféré ma loolu, lu mu bëgg ñu toog reste toog waxtaan. Du ñu bëgg yooyu parce que dañuy bëgg intimité la ñuy bëgg. Te yooyu yow ku jigéen ko soo dawalee compréhension tuuti rek, di nga xam ne kooku bëggul la, parce que ku la bëgg dëgg gis na la yow dama la bëgg. Même une semaine, Amina, mën nga génn ni une semaine takk ko, mais ci kaw fulla ak fayda gi nga koy wan, comprendre nga, ak doylu bi nga koy wan. Góor soo ko wanee ne que lii laa bëgg si yow wala lii laa bëgg si yow, moom su demee ba comprendre loolu, moom tamit góor ñi defuñu, ah, dañuy profiter wala occasion yóbbu la ci benn endroit, def la li ñu lay def, après may la xaalis nga dem, mën na la jëndal téléphone, comprendre nga, ba pare naan la dañ laa bëgg. Te ñun góor, ñun jigéen ñi, souvent mbëggeel xaalis day xaw a muur suñu mbëggeel, comprendre nga.
Tamit côté boobu loolu moo tax trahison bi di gën di bëri, muy ci ku góor ki wala aussi muy ci ku jigéen ki.
Waaw, trahison yi day gën a bari parce que genre yooyu moo tax, parce que ñun instant bi xàmmeetuñu ku ñu bëgg, xàmmeetuñu ko. Instant yi jamono ji dafa yàqu, doo xam sax yow kii daf la bëgg wala daf la bëgg a foyee. Au fond doo ko xam. Naa kii may na ma xaalis rek wala may na ma téléphone, nga ne ah, commencé sa copine yi commencé waa ju baax laa am, waa ji ah daf maa bëgg, alors que tel n'est pas le cas, bëggu la, daf la bëgg a foyee. Te ñun aussi loolu moo ñuy tardeel. Gis nga dëkk bii, jigéen ñi laay waxal de, parce que man jigéen laa. Suñu bëggee bañ a am goitre wala chaque fois ñuy am déception ci mbëggeel, nañu régler te doylu. Nit soo doyloo rek, trahison du la yomb. Te trahison yu bari yi dal nit, ñàkk doylu moo koy indi, parce que da ngay gis nit mu am alal rek, nga dugg ci moom ndax alal gi. Loo fay jëlee? Da nga fay jëlee naqaru xol. Un jour lay xëy tëddee la, bàyyi la, nga dem fee di jooy ne naan kii ndekete bëggul ma woon, ngay regretter, fekk weesu na. Kon donc ñun jigéen ñi leen muus te xalaat bu baax a baax. Amina, loolu laa amoon pour wax ci trahison.
Am na solo rek. Xanaa rek delluwaat ci ki nga xamante ni moom moo di àll rek, laaj ko juste rek tamit trahison am. Nee nañ gars yi ñu ne trahison amul, manque de communication la wala incompréhension. Tey lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Amina, tey bu ñuy wax trahison, comme ni nga waxee rek ne gars yi ne amul, man toujours rek lu ñuy wax rek, man ci wàllum amour moom contraire ba laa lay wax, amul. Donc non, Kenn musuma tooñ sax bi. Am na noo xamante ne boo demee ba am ci benn appréhension bi rek, gis ubbi say bët di xool rek, après da ngay dem ba da ngay comprendre. Parce que yàgg damay fréquenter ay nit, man da moom ku ma gis, ku ma xool dina ma xàmmee ci lu bari. Fu ne laay dugg, fu ne laay dox, ku ne laay àndal, ku ne laay àndal. Donc ñu may àndal sax duñ samay morom, am na ñoo xam samay moroomu papa lañ. Ku ma gis dina ma xam, billaahi wallahi taala. Donc ce sont des gens yu nga xamante ne dañ lay jàngal àdduna te da ngay jàng lu bari ci ñoom. Donc dañ naan gis nga nit bu bëggee, boo bëggee jàng àdduna, surtout nga doon xale, del nangu di dégg ak déglu, parce que boo nangoo dégg ak déglu rek di nga xam bu baax àdduna, te doo ko def, doo ko jëfee, te doo ci dox sax. Ku la dégg ngay wax day yaakaar ne kii dafa dund lii ba àggal, fekk dund ci dara. Mais dafa fekk dëgg rek, nit fu ko amee rek, bu ko waxee rek, ñëpp dinañ ci xam ne kii nii li muy wax nii lu am la. Donc man wàllum trahison, juste que am na lu nga xamante ne ci wàllum amour, lu ma wax sànq rek, trahison ñun ñëpp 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 ñëpp, koo ci laaj lan mooy trahison, mu jàpp la wax la. Man sama far bi dama doon dund ak moom ba ci yàgg, un an def nañ ko, 5 ans def nañ ko, 6 mois, mu xëy xëy benn suba rek bàyyi ma, wala préféré ma keneen, wala amaat beneen gel. Jàpp nañ loolu mooy jigéen ñëpp, koo ci laaj loolu la lay wax première fois.
Peut-être dañ ko dund, ndax tey jii mën nga nekk ni tey mu xëy un bon jour rek war la, doo xam lan moo ko waral. Tey côté boobu, est-ce que nekkul mën nañ ne manque de communication la? Parce que tey, comme ni ma ko waxee sànq rek, da ngay génne nit un bon jour day xëy doo ko déggati téléphone, doo ko déggati, doo ko kii. Est-ce que tamit côté boobu ci li ma wax tamit man?
Waaw, mooy amour amul ba nga naan trahison. Moo tax li ma la naan la amour amul depuis le début, parce que nit mënu laa bëgg comme ni ñu koy waxee ni jàpp dama laa bëgg chaque jour. Saa boo xëyee suba 6 heures du matin lay commencé message: bébé yeewu nga, yeewu, bébé jógal julli, nga julli, bébé Bébé yaa ngi sangu, waaw, yaa ngi ci douche ba de, yor téléphone ba, bébé yaa ngi sangu, mun la waaw maa ngi sangu, man it maa ngi ci douche bi, maa ngi sangu.
Au début bi ah.
Suba de lay commencé 6 heures du matin ba guddi jot tëdd, bu ngeen di tëddaat 1 heure du matin, 2 heures du matin, xam nga bébé doyalu ma. Di 6 heures du matin la commencé ne la doyalu ma. Donc mu ngi ba 2 heures du matin, mi ngi war a tëdd, war a xëyaat 6 heures du matin, bébé man de doyalu ma, mais faw ma coupé parce que demain damaa war a teel a ye. Mu ne ko waaw ma papa nangam nangam, ngeen coupé, déglu ma de, ngeen dem ngeen ne da ngeen a bàyyante benn une semaine wala un mois ngeen bàyyante, te moo la daan digal lu baax, bul dugg ci lii bi ngeen di nekk, di lay digal lu baax, di lay wax lu baax, di lay xelal lu baax, di lay teg ci yoon boo xamante ne ba nga gis ci yow njariñ, yow xale bu jigéen mais ngeen bàyyante, mu dem bàyyi la, déggatoo ko, woowatu la, message tu la, lijjanteetu la, xamul ci loo ne. Boo feebaree yoonam, te boo daan feebar kat bi ngeen daan nekk dana la lan jaral nga ma àdduna ak àllaaxira, loo soxla suba ba ngoon jot dama ciy daw di ciy dox, médicament mu daw jënd mu doy. Mais koo xamante ne lijjanteetul la, koo xam ne 6 heures du matin la daan xëy di lay message ba kii, moo tax man la foofu intérêt la ñuy doxee. Ñun suñu intérêt lañ xam ak ki nga xamante ne ci ku jigéen ki koo ci bàyyanteel ne ko damaa bëgg ñu doon xarit, xam la la lay wax, waaw mu am far bu bees, far ba woo ko, ku lay woo yow? Ma ne ko non, sama ancien far, ex, ñun ñëpp a fiir ex jàmm, loolu amatu fi. Donc parce que jàpp nañ ne que mën ngeen a delluwaat à tout instant wala nangam, éloigné la ak moom, te xam nga ni kooku lu mu la doon jariñ ak conseil yi mu la daan jox, ki nga nekk sax dootu la ko jox, parce que relation bu ne dafa am spécifique boppam. Relation boo dund am na loo ci jëlee lu lay jariñ ci nit kooku, te boo ko toppee tamit continuer mu lay xelal ci loolu, Yàlla dina def ci nga mucc ci. Donc trahison boobu ñuy wax, ñun moom laa lay wax ne la ñun ñooy xëy di trahir suñu bopp saa bu ñu xëyee ba keroog ñuy tëdd. Ah, bu ñu paree jiñ ko doomu aadama, parce que gëm naa ne nit comme li ngay wax moom amul sincère bu muy wax dès le début, am na loo xam boo ko dundee ak nit ki du dañ du jeex. Xam nga lu tax du dañ du jeex? Man ku ma mës a àndal ci jigéen ba léegi nii, ba ma dalee xam lan mooy doxaanante boog, ñun ñëpp dañ koy def. Donc di doxaan jigéen ba léegi mënumaa compter ñaata jigéen laa àndal, te ba léegi kenn ku nekk ñu ngi woowante, ñu ngi messageante, ñu ngi xelante, di demalante, di dikk, ñi am nañ jëkkër, am nañ lu ne. Donc foofu boo waxee mooy que relation boobu, compteel fii ñaata nit ñoo fiy téyewaat seen relation yi, benn la, ñaar. Mais relation yëpp laa, képp koo xamante ne kii, képp ku ma am sa morom da koy xamaat, koo xamante ne bàyyante ne bu yàgg mën a, parce que loolu laa la njëkk a wax, diw de maa ngi moom a nekkoon, li may bañ ak li may bëgg xam na ko, moo ma la gën a xam. Donc woo ko, ngeen waxtaan, ngeen discuter, dina la wax man maay kan. Donc c'est des choses yu nga xamante ne nañ oser ñun suñu jëmm bopp di wax ak nit ñi lan mooy réalité bi, ki ñu nekkal lan mooy dëgg. Jigéen bu nekkee yow nga tëdd ak moom ci biir lal bi, lan nga soxla ci moom mooy njaaloo rek nga mën a def ak moom, njaaloo la ñuy wax. Donc dañuy wax mu leer, njaaloo nga bëgg. Donc lan ngay wax? Da ngay wax di koy convaincre pour tëddee ko. Bu nee la ay dama bëgg a denc sama virginité, sama yaay, sama papa, sama waay, man dama lay takk, maa lay takk, man mi la nar a takk kay, xam nga jaru ko. Donc xam nga dina la baaba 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 baaba, xool Ba nga jox ko lool. Mais est-ce que, déglu bu baax la Amina, est-ce que loolu mu lay wax noonu, lu mu gëm la ci xolam wala lu muy def la? Dina ko def ba nax la, jëfee ko, après dem bala nga jóg dem, mu ne moo lay takk de. Yow ku la takk yéen la jàmm ak salaam, nga nar koo jural ay doom, parce que yaay doom dañ koy seet, papa doom dañ koy wër. Donc nga wër ko ba gis ko, xam ne kii la. Donc looy jar yàkkamti ak daw ba dee? Waxtaanal ak moom ci njëkk ak teraanga ngeen nekk, nga téye ko te Yàlla rek tax ngeen ànd ba Yàlla bu defee bis bu rafet ngeen nekk ci jàmm ak salaam. Bu ko deful it, képp ku mu war a nekkal ëllëg muy jëkkëram, dina ko naw, dina ko respect, parce que dina xam ni kii dañoo def ci moom lu bari laataa muy ñëw. Parce que koo fi takk rek gelu jàmbur la woon, nu mu melit gelu jàmbur la woon wala faru jàmbur. Donc jigéen mooy def ci góor ko, ji góor it mën na def ci jigéen. Man loolu laa gis quoi ci trahison moom. Ñun ñooy xëy di trahir suñu bopp, kenn trahiruñu kenn.
Dem rek idée yi di gën a pertinente rek. Je veux dire que ni thème bi vraiment intéressant na et puis macha Allah, idées yi aussi sont tellement pertinentes. Ba tax na rek xanaa di leen fàttali yéen a ngi seen émission ak Kàddu Ndaw ñi rek. Tey ma àndoon ceeg sama ñaari invité rek, ku ci mel ni Alla ak Amina, Alla Dieng ak Amina Cissé rek. Ba tax na dañuy gën a xuus rek ci li nga xamante ni moom moo di suñu thème du jour tey. Amina, ma lay laaj yow tey, lan moo tax tey Sénégalais yi, muy ku góor ki ku jigéen ki, xam lan moo tax xamuñu àqu tey, àqu mbëggeel, ba tax ñuy waxal souvent saa yoo xëyee rek nga gis par exemple nit am na naqaru xol ndax lan? Trahison. Dañuy xëy trahir ko un bon jour. Lan moo waral loolu?
Bon, loolu souvent soo koy gis, Amina, mooy dañoo xamatul valeur mbëggeel. Parce que maa ngi tooñ àll sànq naan ko ku la tooñ, mais des fois aussi li muy wax c'est très pertinent, parce que mbëggeel daal dañoo xamatul lan mooy valeur bi. Nit soo xamul lan mooy mbëggeel, trahison da lay yomb. Mais soo jàppee nit ki que da nga koo bëgg, man moom des fois je me suis dit que ne nit ñi dañoo dof. Comme àll wax na ko sànq, dangay gis benn xale bu góor di lay gis nii rek, nga romb ko, mu ne la dama laa bëgg, wala nga xam ko premier jour rek mu ne la je t'aime. Man affaire boobu daf may jaaxal daal.
Amina, dogguma la wala dogguma la tuuti ci li nga wax nii. C'est très intéressant parce que da ngay xool jigéen, te xoolal jigéen bu baax mooy dem marché, dem jëndi yéreem bu ko neex, xool ko ci boutique yi nu mu baree, mu jënd kii bu ko neex yére, ñëw këram, sañse ko ba jekk, taxaw ci kaw seetoom, defaru ba jekk, sol ay coquette ba normal. Moom moo xam ne ni sañse na, génn, jigéen romb la: "Waaw ma sœur, sañse nga de." Ngay reetaan: "Merci waay." Pour lan? Parce que yow yaa ngi def yow, mais xamoo sax yow sa bopp, xamoo yow yaay kan. Parce que yow mi nga xamante ne yaa ngi def lii, yaa ngi xaar ku ne la baax na wala baaxul wala rafet na. Te nit, dama gëm benn affaire, nit dafa war a doon koo xamante ne moom ci jëmmi boppam bu mu xaar dara ci nit. Parce que boo xaarul dara, nit waru laa wax yow sa jéego ni nga mel, sa rafetaay yow la quoi. Yow yaay bégal sa bopp par rapport ak yow li ngay def, par rapport ak li nga doon, par rapport ak li nga nekk. Loolu laa bëggoon rek pour que ni jigéen ñu bari dañoo ñàkk xam seen bopp. Moo tax li ngay wax ni intéressant, parce que tey ji ñàkk xam seen bopp yooyu mooy da ngay sañse, xamoo ni sax yow sañse nga, yaa ngi xaar góor gu la romb ne da ngaa sañse. Léegi nga ne ko merci, merci googu moo koy may ouverture mu waxtaan ak yow, kar la ci mbedd.
Ci lay amee kii parole pour wax ak yow, comme ni ma ko doon waxee sànq rek, parce que tamit ak lu mu mënta doon, ñun ay jigéen leen te yàgg nañ dund loolu. Donc man bëgguma sa personnaliser, mais il faut que tamit ma joxe exemple ci loolu. Sama bopp laa mën a joxe exemple. Des fois da ngay gis, comme li ma wax, genre góor yoo xam ne du ma tubaab nag te dund ma jikko tubaab. Nit man su ma la xamee première fois nga ne ma dama laa bëgg, man dama lay mere. Dama naan waaye kii lu ko dal? Yow nit nan nga koy mën a gisee premier jour nga ne ko dama laa bëgg? Parce que loolu soo xamee loolu rek, loolu mënul nekk. J'espère que trahison mën na la bañ a dal, parce que nit ku nite, góor bu nite laa wax, mën na xam jigéen un mois di wax ak moom, mais du ko wax ne dama laa bëgg, te fekk mu ngi dund mbëggeel, mais du ko déclarer. Foofu rek mën nga fa xool jikko jigéen, parce que jigéen su xamee ne yow mi que da nga ko xam nii naturellement, mu bañ a xelaat ne kii sax daf ma bëgg. Jigéen boo bëgg nag, sooy wax ak moom da nga koy xam. En vrai dire, jigéen moom su xamee ne kii da koo bëgg, parce que ci parole yi rek ngay xamee ne góor gi da laa bëgg. Mais yow soo jàppee ne kii sax, bon, mën nga xam bàyyi si biir, bon, mën na xam say jikko, ku góor ki mën na xam say jikko ndànk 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 avant que mu lay wax ne que daf la bëgg. Bon, mbëggeel gi daal neen ko jox fulla ak fayda, te xam ne mbëggeel, man du ma ànd ak àll de, àll bàyyi ngay def. Mbëggeel am na, neen ko jox fulla ak fayda te xam ne mbëggeel am na. Mbëggeel nag bu sincère moo jafe, mais mbëggeel mu ngi ci mim réew.
Mbëggeel bu sincère moo jafe, waaye mbëggeel ci mim réew ba tax na rek saa su suñu xëyee rek, c'est vrai que mbëggeel am na, mais tamit trahison aussi. Su mbëggeel fu mu amee, trahison aussi am na fa. Ba tax na rek tey àlla dama lay laajte tey plus souvent lan moo tax tey ki nga gën a bëgg tey mu nekk ci côté ku góor ki wala aussi mu nekk ci ki nga xamante ni mooy di côté ku jigéen ki, tey ki nga gën a bëgg jox ko gëddaam tey mooy xëy war la un bon jour? Lan moo waral loolu aussi?
Li ko waral, Amina, mooy boo dee ki nga gën a bëgg, mooy ñun ñëpp dañuy def, dañuy jàppaat, dañuy jàpp ni damaa bëgg gën a bëgg kenn, dama koo bëgg, alors que ki nga gën a bëgg, boo ko defee ci sa bopp, mooy damaa bëgg sama bopp ba pare, sama bopp laa gën a bëgg d'abord. Parce que nit ki tant que neewul sama bopp laa gën a bëgg képp ku mu doon, mooy sama bopp, lu ñuy waxee olof rek, du waaw, du moom la gënal ma bañ naa la. Mais da ngay bàyyi sa bopp yow, dem jox sa lépp benn doomu aadama boo xamante ne sama genre yi mënuluñ la dara, du tus, duñ la wax lu lay avancé loo, duñ la wax lu am njariñ, duñ la digal lu baax. Donc tout le temps yéen a ngi ci loo xamante ne foo ne fekk ma bërëb sàngam, ànd fo plage blow, dugg suñu lu ñu neex, lu ñu neex nga def, ñëwaat toog pour yow yaa ngi dund amul. Xoolal rek ñun jeunesse bi, la plupart des gens lan la ñuy jàpp bëgg ak lu ñu koy dundee. Projet de mariage sax pour nga gis ko ci ngan di projet, duñ ko sax waxtaanee, duñ ko waxtaanee, dañuy ànd rek di ànd ànd ba Yàlla. Da ngay gis benn relation boo xamante ne 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans, xëy benn suba mënu ko fa ñuq, ñu takk ko yenn yóbbu. Man billaay bëgguma sax waa ji. Déedéet, ku jigéen ki moo naa la bëgguma ko, kuñ ko may bëgguma ko, dañ ma koo forcé. Ay waay, dañ la koo forcé, nga nar a dund ak moom ba keroog ngay lax, nga continuer dem ne dañ ma koo forcé. Mais tey kiñ lay forcé mooy li ñu lay wax rek, mbëggeel bu fekkee ne dafa doon loo xam lu am na lu sincère comme ni mu waxee, dina la jaral lu ne te doo fi xaar ñu lay forcer ci dara. Parce que nit yàq naa ne amoon na choix aussi, tollootuñu foo xam ne dañuy jàpp di diri wala di yóbbu far force. Donc nit ki lu ñu la dugal rek daf la neex. Donc lu tax ma doon wax lii laa bëggoon ñu gën cee dugg xuus, mooy mbëggeel amul, mooy lii la. Parce que mbëggeel amul, da ngay dem nga sëyi ji, ñu forcer la ko, koo xamante ne xamoo ko, xamaa naa ko, dem dugg ca toog fa ca sëy ba. Sa far ba nga ci amoon danaa lan lay wax, moom bëggul waa ji, léegi mu tas. Loolu lay wax de, parce que loolu moom du la ñaanal jàmm.
Mais des fois aussi nga gis ci sëy yàgg, parce que des fois on a tendance.
Fa laa jëm nag, fa laa jëm, xoolal.
Jigéen du bëgg day miin.
Fa laa bëgg, moo tax ma ne la nag mbëggeel am moom depuis le début nag, c'était ça mooy wax. Parce que tey jii jigéen ju am noonu dundul waa ji, xamu ko, deful ak moom 6 mois, deful ak moom un an, deful ak moom une semaine. Donc ñu may ko ko mu dem sëyi ji, am fa doom, amaat fa doom, amaat fa doom, amaat fa doom, sëy fa di muñ, mu yàgg, mus sa fay, mus sa def dara, kole waa ji bëgg ko bëgg goo xamante ne chaque jour mi ngay statut, chaque jour mi ngi toppatoo jëkkër ji, mi ngi def loo xam ne après lan ngay wax te mosoo leen dund relation. Est-ce que début bi bëggante woon ngeen wala mu yow mos ngaa bëggante? Donc c'est juste que ni affaire bi li nga wax léegi loolu la, miinante la. Donc au fil du temps ngay ànd ak nit ki, di nekk ak moom, di koy gën a xam, di découvrir nit ki, muy waxtaanee ngeen di nekk. Da ngay bëggante nit pendant 10 ans, Yàlla def ngeen xëy benn un bon jour sëy, un mois ñu àtte leen, tas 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 tas. Lan moo koy indi? Parce que dafa am lu nga xamante ne dafa des. Li des nag ñun loolu lañ nangul suñu biir di ciy wax, parce que mooy li nga xamante ne moo nëbbu ci ginnaaw lépp, mooy wax dëgg. Lépp ci dëgg la aaja. Jigéen muy góor, lépp looy def, man yow mii saa doo sama yaay, doo sama papa, du ma sa yaay, du sama sa papa, du jàq, du église, du fenn, dañuy ànd te Yàlla tax. Jaraloo ma ay fen. Nit da lay woo, non sama yaay laa doon waxal léegi, moo ma doon woo, wala sama sœur, fekk sa gel nga doon waxal, wala keneen ak keneen. Donc ñun ñoo sincère suñu jëmmi bopp quoi. Donc bu ñu dëggoo rek par rapport ak ni ñuy doxalee ak ni ñuy waxee ak ki ñu nekkal rek, du koy xamal rek. Jigéen xamal la gën a xam mooy ki ko jox gëddëm ba pare di koy xamal. Mooy lan? Nga xamal ko sa bopp fépp looy def, wax ko, nga waxtaan ak moom. Lii la docteur boo xamul fi metti dina la faj. Loolu daal laa xam ni Amina.
En tout cas am na solo rek. Xam naa li lay wax rek, kon li duuf si nekk bi xajul ci ni rek. Donc dama am sama dernière question bu nga xamante ni yéen ñaar laa koy boole rek laata taw bi duñu xoj, parce que ñu ngi signalé nii rek il est presque l'heure. Muy lenn rek, par exemple tey lan moo tax tey fidélité yombul, yombul fidélité muy ku góor ci côté aussi ci ku jigéen ki? Yéen ñaar laa koy boole question boobu rek. Alla, ñu commencé si yow.
Waaw.
Fidélité, xam nga tey trahison tey day permettre nit ki tey jii mu infidèle. Ndax xale jigéen ñi ku góor ki aussi, ku nekk yaa ngi par exemple deux, trois ba ci quatre, parce que danga naan su ma kii bàyyi rek ba dem ci kële.
Billaay Amina, li ñuy wax rek, fidélité am na, parce que nit da nga gis nit ko nga xamante ne liñ day fidèle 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 ba bëgg dee, mais xam nga lan la gars yi di jaawale la plupart trahison mooy erreur.
Erreur dafay am, nit matul, amul kenn ci ñun koo xamante ne dafa mat, wala koo xam ni boo jógee fii da ngay génn, boo génnee fii nga jëm ak fii ak fii, lu ne mën na laa wàññi ci yoon bi. Donc góor gi ngay àndal, war nga mën a comprendre xale bu jigéen bi que ni kii nii nit kese la, nit dong la, te day def erreur comme yow ni nga koy defee. Man mën naa def erreur te du ma nangu ni kii dina def erreur. La plupart coow yi fu muy jógee, ñun góor rek ñooy aalu, ñooy aalu, ñooy mer, ñooy yuuxu, ñooy saaga. Donc jigéen buy wax as tuut la, waaye bu la jàppee tey nga dee, dootoo jarati dara, parce que dootul comprendre erreur, du comprendre na bis ñëwoon na moom mu def erreur, mu wax jooy, yónni copinam, wax a wax ba daal nga jéggal ko. Donc parce que loolu la ñuy wax trahir, damaa trahir kii ni ma ko bëggee, mu dem dekk ak kaneen, nanga nanga, damaa perte ci téléphone am, mu message diw di koy woo. Mais erreur la, doo waxtaan ak moom, nee nga da nga koo bëgg, xeexal ak sa ba am li nga bëgg. Parce que damay jàpp ne benn affaire ne nit sa xol kenn mënu koo bégal. Man loolu laa jàpp, moo mën a mbëggeel ci lu bari. Man dunduma ko ndax lan, man kenn du ma bégal, man maay bégal sama bopp. Bégal sama bopp mooy que ni xam naa ni daal sama xol bi kii lay yëg wala kii lay lijjanti, lépp loo xamante ne dama koy def ak moom sama xol di neex, man maa koy créer di koy def ci ànd bi di neex, man may kontaan. Moom nag bis boo xamante ne moom bëgg naa kontaan suñu relation, dina jóg moom it di def li nga xamante ne mooy ay yëg-yëgam ak li nga xamante ne moo ñuy permettre ñu vivre donc normalement, dund relation bu neex. Donc infidélité ñu koy dund ñëpp wala ñu ko amul tamit mooy manque de compréhension bi ak ñàkk di waxtaan ak tamit ñàkk di déggoo. Xam nga déggoo dafa garaaw, Amina. Déggoo mën ngay chaque jour ni kaf réew waxtaan nii nii te du la baal dara wala du la may dara. Loo def rek mu song, loo def mu song. Donc je pense que nañ gën a juboo suñu biir, donc di gën a dégloonte, di voilà, di baalante daal.
Yërëmante, dawalante yërmande aussi, di baalante, Amina.
Waaw Amina, infidélité moom, bon, li koy andi bari na.
Trahison dañ ko mën a kii, parce que comme li ma wax àll sànq rek, tey jii nit ki du amati confiance sax si boppam. Parce que danaan par exemple tey boo génnee nit tey, su ma bàyyee mën naa jàpp ci keneen, parce que boo dindee trahison dañ naan mën naa jàpp ci keneen kee, su ma bàyyee ma dem ci kee, ba tax loolu day tax nit yi tamit dañuy infidèle tamit.
Parce que infidélité moom, bon, soo ci jógee rek yaa ngi ci trahison, parce que lu mu yàgg-yàgg da ngay dem. Damay wax ci deux personnes, mooy ku góor ki ak ku jigéen ki. Ku jigéen ki day am quatre far copain de. Kenn ki taximan la, kenn ki médecin la, taximan bi fu mu jëm moo koy yóbbu. Kenn ki médecin la, su feebaree moo koy faj. Kenn ki fast food lay liggéeyee, moo koy livrer ay pizza ak yooyu noonu. Keneen ki day jaay crédit, saa yu soxlaa crédit da koy woo mu dugalal ko. Comprendre nga? Donc loolu mën nga gis koo bëgg, comprendre nga, nga jël kenn koo xam ne moom daf lay leer ne ñee bëggoo leen, mais kenn nga bëgg, te kenn ki mu bëgg nekkul si ñooñu. Kii day chômer, seen kër la toog, amul xëy, mais mbëggeel dafa doon loo xam ne day ñëw naturellement, comprendre nga? Donc kooku noonu mu teg de côté, moom la bëgg, mais day bëgg su ko kee mayee crédit des fois sax, ndeysaan, parce que jigéen ñi seen xol dañoo bari xolu yërmande. Infidélité muy ci, mais dañoo bari xolu yërmande kees.
Buñ jàppee rek kon loolu day tax mbaraan gi day gën di yokk.
Mbaraan gi day gën a yokk, exactement, day gën a yokk, parce que da ngay xalaat ne pizza bi ñu lay envoyé sax, ndeysaan, mën nga si jël sa may sa copain bee toog, te pourtant koo nga bëgg, mais Waaw, du la defal dara.
Du la defal dara.
Da ngay gis xale yu jigéen yoo xam ne dañuy am copain buñ gën a bëgg, teg leen de côté, am benn waay joo xam ne da leen da day dañuy mbaraan kooku noonu. Kooku mën na la may xaalis sax, nga dem jox ko sa far boobu ki nga gën a bëgg, comprendre nga? Kon foofu infidélité dafay am. Bu dee si ku góor gi, da ngay am cinq gel laa la wax de, cinq copines. Ku góor yi, ñu góor ñi laay ñëw. Kenn ki, góor ñi léegi dañoo am tendance seen benn wax boo xam ne man daf ma jaaxal, parce que du ma mag de, mais dund naa aussi, parce que da ngay gis benn xale bu jigéen, yow ku góor ki yaa koy poser question premier jour: tu fais quoi dans la vie? Question boobu dafa bari li muy ñëw. Man looloo ma jaaxal. Bu njëkk ba jigéen moo doon xool góor gi may waaj a dugg lan lay liggéey, góor gi lu muy def, day toog wala day am ci lu muy jàpp. Mais léegi xale yu góor yi ñooy xool jigéen lu muy def, parce que dañ naan duñ dugg ci cas social. Am na ñu bari ñoo xam ne dañ naan du ma takk cas social parce que daf may sonal, comprendre nga? Dañuy dem si jigéen boo xam ne dafa pare, léppam pare na, soit mën na nekk fii à papa wala mu nekk fii à maman. Te fii à papa boobu day doon papa boo xam ne dafa yor xaalis, wax ma yorontu de, ku yor la ñuy wër, comprendre nga? Donc loolu noonu, yow góor ki am na koo xam ne aussi da nga ko bëgg lool sax, Teg ko ci place am, doo tëdd ak moom, doo wéetoo ak moom, comprendre nga? Soo ko seetsee këram, da ngay toog ci salon, yow, moom, yaayam, ngeen waxtaan. Soo paree ñibbi nga. Léegi kee nga xam ne nag da nga koy lekk, mën nga ko yóbbu auberge, di lekk xaalisam, di tëddee ak moom. Léegi après foofu infidélité dafay am, te doo mës a wax. Amul kenn koo xam ne dafa am copine, am beneen copine, nekk damaa am benn copine, du ko wax, jamais de la vie, mënul nekk, du ma d'accord ci loolu. Da ngay gis mën nga toog ak moom, sa téléphone am sonné, mun naa la noo kii sama xarit la, fekk du loolu. Donc infidélité daal bari na, te la plupart ñàkk doylu aussi da koy indi, ñàkk doylu da koy indi. Donc loolu daal mooy infidélité.
En tout cas kontaan naa trop. Je pense que tey jii mën nañoo wax fii ba suba, thème bi duñ ci mës a doyal vraiment, parce que idées yi, macha Allah, looy gën di dem rek idées yi di kii, waaye dafa fekk ne rek temps bi rek daf ñu xoj rek. Xam naa àlla dama lay bàyyi nga tàggatoo ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan à travers seen kàddu ci émission Kàddu Ndaw ñi rek.
Waaw, comme Amina ni nga ko waxee, ñun ñi ngi am contentement tout le temps donc di répondre sa invitation, parce que waxtaan wi am na solo. Thèmes yi, c'est des thèmes yu nga xamante ne ñun jeunesse bi dañ ci war a gën di accentuer aussi, di ci wax bu baax a baax, di sensibiliser sunu mbokku ndaw yi. Donc di leen xamal ni que ni àdduna du question de ki la mag rek moo la raw wala ki la sut moo la raw. Donc ku ci nekk am nga idée, xale bu ndaw, ku mag, donc mère bi, paa bi et tout, xale mën na yay mag. Donc c'est juste que ni nañ gën a dëggu suñu bopp, gën a xam lan mooy suñu rôle aussi. Kenn ku ci nekk bu xamee lan mooy rôle am dans la vie, que ni du question de dañ fee wàcc pour que ni dañoo war a doxaanante, dañoo war a vivre amour, dañoo war a fóonante, raayante. Loolu mooy relation, parce que loolu lañ jàpp. Koo fóonul, raayoo ko, mu ne la man saa dunduma relation. Jigéen bi tamit boo ko deful, mu ne la saawee sama yambar mi. Donc après mu jigi lan la yow daay jéem a guerrier guerrier nga ni da ngay prouver dara, donc di jaay aay wala di jaay bandi. Te ñun ñëpp xam nañ nu mu demee. Fii lenn moo fi am: ki nga bëgg, ki la bëgguloo, ki la bëggal boppam. Donc yow ki nga bëgg, parce que y a des choses yoo xamante ne dafay valable ci nit ki, man mën na valable ci man, mënta valable kay. Damay am far di gel, di dóor, di mbéj, di saaga, muy gën du may topp. Keneen am far, gis ma ni may doxalee, mu ne àll li muy def mooy guerrier, daal di romb gel ba tar police, prison. Donc ku ci nekk Yàlla dafa def ci yow mooy relation yi bokkul, ku ne ak ni nga koy dundee. Donc ku ci nekk li nga dund rek nga xam, nga doylu. Yàlla bu la mayee ko nga xamante ne xëyul gontul, nga ni moom nga bëgg, fidèle nga ànd ak moom ba Yàlla may la lu nga xamante ne ngeen kii, ngeen construire ndoo ensemble li ngeen bëgg daal. Loolu daal laay ñaax que ni ñun ñëpp nañ gën a jàpp. Képp ku nga xamante ne yaa ngi ci relation, gën a la dëggal sa bopp, nekk ci sans arrière pensée, parce que arrière pensée yi moo ñu sonal. Est-ce que dina dem? Est-ce que day faral? Est-ce que nañ teg lépp rek, parce que dëgg moom mooy njëkk te mooy mujj. Nit mënoo koo fidèlal mu lay infidèle. Non, non, tout le temps rek Yàlla da ko mooy def sa relation yi di tas, parce que Yàlla da lay boole ki nga xamante ne yéen a yem jikko. Donc loolu daal laay que ni maa ngi kontaan vraiment di lay béggee quoi, Amina.
Xanaa di jox kàddu bi rek ki nga xamante ni moo di Amina, mu joxe mot de la fin, en même temps ñaaxaale ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan à travers seen kàddu.
Sama mot de la fin mooy di la remercier bu baax a baax ci invitation bi. Kontaan nañ ci bu baax a baax. Aussi thème bi dafa nekk thème boo xam ne bu pertinent, thème boo xam ne ñëpp koy dund. Xale yi am 5 ans sax léegi dañ koy dund. Donc ñu waxtaanee fi lu bari bari bari, di am yaakaar ko aussi waxtaan bi ñu fi waxtaan, waa internet seen kàddu dinañ ko jëfee bu baax a baax. Mais fi may tëjee rek comme conseil sama moromu jigéen ñi, parce que ñun ñëpp xamante neen, on est des filles, te ëllëg dañoo ñaan Yàlla toog suñu néegi sëy yi. Donc suñu toogee suñu néegi sëy, dañuy ñaan Yàlla am ci njaboot. Te jigéen day ñaan Yàlla su nekkee ci ndawam di ko dox na rafet, parce que su rafetul ëllëg njaboot gee ngi ñëw. Te ku nekk dafa war a sàmm loolu. Sa njaboot buggoo mu xamal la dara ci lu ñaaw, lépp loo xam ne lu rafet lay doon rek, te fépp fu mu dem mën fa sigi, da nga ko war a def. Li ma leen di ñaax rek mooy que il faut que ñuy vigilant, parce que jamono ji dafa xaw a yàqu. Nit balaa ngay dugg ci moom, xoolal bu baax, xoolal bu baax ku mu doon. Ti moytu aussi, am na ñoo xam ne du ñu wax dëgg ci relation. Te dañ naan, Olof Njaay danaan lu xam nga lan, lu nuyoo ci sëy, lu feeñ ci sëy nuyoo na ci ngoro ga, dañ kaa faylu woon. Des fois da ngay nekk nit du la wax dëgg, nga xuus dugg ci sëy bi, dem ba benn jëmu jamono mu nga découvrir loolu. Te pourtant feeñoon na ci début bi de, mais da nga ko camoufler noonu rek, parce que boobu sa mbëggeel moo tax doo ci bàyyi xel.
Après un mois, 2 mois, ngeen divorce, nga toog di xaaraat aussi. Donc loolu dañ ci war a muus, ñun jigéen ñi, bu baax a baax, te aussi ñu xam ku ñu bëgg, parce que góoru tey, àlla wax na ko léegi, da ngay gis benn xal bu góor bëgg la, un mois mun na la ko topp, un an, nga dem seeti ko, mu tëddee la. Te bés bu la tëddee, dala daan woo chaque jour quatre fois, dina la ko woo. Bés bu la tëddee, journée boobu yoo xamal na dootu la woo. Mun na toog une semaine, nga dugg statut, mu naan: "Bébé, tu me manques", alors que li muy wax nekk ci moom, bëggul la woon, li nga yor la soxla woon. Te su ko xasee jël, pare na, dootul la respecté. Même sax su ngeen continuer di génn, dootul la respecté. Te bés bu takk amee, du la takk, day dem xool ki nga xam ne mu ngi toog ci pooju ndayam, yor li mu yor, kooku lay takk. Kon donc neen muus bu baax a baax, te xam ne aussi jaruñu yàqamte dara, parce que léegi man dama tiit, Amina, heure ménage yi day tax dugal ji jigéen ci loo xam ne waru cee dugg. Tàkkusaan jot na, sol naa lu weex, toog naa sama kaw lalu yaay, ñëpp dugal ma statut heure ménage yi, heure ménage yi tax nga yàqamtee ca sëy. Soo amoon copain boo xam ne sax démb nga ko xam, danga naan ko: "Papa, lan moo tax doo ma takk? Suñu mariage nañ ci dem." Te alors que yéen xamantewu leen. Donc nañ jël suñu temps, xam ci ku ñuy dugg bu baax a baax. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax émission bi. Merci beaucoup, cher internaute.
En tout cas maa leen gën a kontaan vraiment. Émission bi, macha Allah, jaar na yoon, idées yi tamit, macha Allah. Donc lii rek lañ fi lañ moo ñu fi tax a toog, ah, kàddu ndaw ñi rek, waxtaane lépp lu nga xamante ni rek ñoom moo soxal ndaw yi rek, juste pour ñu bénéficier ci rek ëllëg, ñu mën ci trouver ay li nga xamante ni moom moo di ay leçons rek. Donc je pense que tey thème bi rek am ngeen ci lu nga xamante ni jëlee ngeen ko ci. Di wax rek ni bu fekkee am na li nga xamante ni kàddu yi ñaaw na ci rek, ñu ngi koy tub bu baax rek, xam ne ay jeunes rek ñoom ñoo toog di wax rek. Nekkul ne tamit dañoo am xam-xam bi toog wax ko rek, c'est juste rek dañ fi toog waxtaane rek, voilà, parce que.